Salaamaaleykum mbokku Diassigui TV. Dafa am lu doy waar lu xew ci town bi, muy Dubai porte à porte yi. Dubai porte à porte yi, boo ko dégg nag, mooy ñiy dem Dubai am fa contrat boo xamante ni porte à porte lay doon, mais 12 portable lay doon, tu vois. Porte à porte mooy 12 portable. Maanaam dafa am ñoo xamante ni tey jii dañ leen a jënd, comme nu ma ko mën a waxee rek, wala dañoo signé contrat boo xamante ni di ay jigéen, di ay influenceur wala ay influenceuse. D'ailleurs sax damay taxaw ci baat boobu. Lan mooy influenceuse Sénégal? Sénégal war nañ taxaw di jàngat baatu influenceuse. Influenceuse lan la? Influenceuse mooy ki nga xamante ni tey ji gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, mu am buzz. Maanaam kuy def buzz, soit mooy kuy nekk tiktokeuse, soit miss nga, soit yaa ngi ci milieu bi, soit animatrice nga wala snapper. Voilà, ñoo ñooy influenceurs yi, parce que tout le temps dañuy nekk ci milieu boo xamante ni ñëpp dañ leen di xam. Mais nag daf ci bëri ñoo xamante ni tey jii ñu ngi jaabante Dubaï, di dem di dëkk, di dem di ñëw. Y a 43 filles yoo xamante ni Sénégal la ñu juddoo, Sénégal la ñu dëkk. 43 personnes lañ, 43 ñu jigéen. Am na ay tiktokeuse, am na tamit ñoo xamante ni ay Miss Sénégal lañu, am na aussi ñaari animatrices yoo xamante ni ci télé lañ nekk. Ñun duñ tudd tur, jaruñuy tudd tur. Boo tuddee tur da ngay accuser. Magum jëmm nag, majeur et vacciné, bu tànn dem ba Dubaï di def affaire yu ñaawteef yooyu noonu, loolu moom la concerné. Mais dafa am fu may njëkk a tàmbalee. Gis nga yéen, dafa am lu am solo loo xamante ni tey war nañ ko mën a waxtaanee. Dafa am ñoo xam ne ay victimes lañu. Gis nga, jigéen dafa war a sàmm boppam. Alalu àdduna bu mu la jaral ngay jóge dëkk ba dëkk di def lu ñaaw, di def affaire yu ñaaw def pour lan? Am na jigéen ñoo xamante ni tey ji dañ leen signaloo contrat. Contrat bi ñu leen signaloo mooy boo demee Dubaï, contrat bi nga fa am mooy da ngay liggéey bon, c'est-à-dire mbindaan, ñu lay fay par mois. Gis nga contrat boobu noonu, ki la ko jox muy démarcheur sénégalais. Ay démarcheur ñooy joxe contrat yooyu noonu, tu vois, di yóbbu jigéen ñu Dubaï wala Arabie Saoudite, ñu dem fa di job, tu vois. Mais boo demee, bon lañ lay proposé. Mais li ci gën a grave mooy li ngay signé fii avant ngaa dem ak contrat bi am foofu, c'est pas la même chose, bokkul. Yow bi ngay jóge Sénégal, da nga taxaw, sa yaay ñaanal la, sa baay ñaanal la, nga dem ne da ngay liggéey liggéeyu jànq, chaque fin du mois ñu lay fay, tu vois. Nga gis ko ci contrat bi, ndeke contrat bi nga signé ak contrat bi la naar bi di tegloo du benn. Fekk jigéen ñu bëri ñu ngi lay signé contrat, ñenn ñu ñu ngi Arabie Saoudite, ñenn ñu ñu ngi Dubaï. Aussitôt bi ñu ñëwee, dañ lay dugal ci benn nekk. Ñu bëri xamul lu ñu leen def, ay prostituées lañ leen def, tu vois, parce que boo xasee ba dugg ci nekk te futi ko ki la signal fii ba nga dem dala jaay, maanaam naar bi la la jaay. Te ku xam naar xam ni naar clochard la, ci contrat bi la lay jënd, mais ñoom dañ lay jàppee jaam. Bëri na ay ñu ñuul, ay xale yu jigéen yoo xamante ni buñ tàggoo Arabie Saoudite wala Dubaï, kenn tegaatu leen bët, kenn du leen teg bët quand même. Seen mbokk yaa ngi fii toog jaaxle, ñoom ñu waaw ñu ngi ci seeni vibes. Xam nga lu tax loolu noonu? C'est parce que dañ leen a jaay naar yi. Xam nga naar yi nu ñu leen def? Lii confection la boo xamante ni benn xale bu jigéen moo ma ko def bu nekk Arabie Saoudite. Moom dafa fekk ba àbb téléphone am woote. Xam nga la lañ koy def? Maanaam naar yi dañ koy dugal ci benn néeg, néeg boo xam ne ku soxla day ñëw tëddee, ku jóg jox sa morom. Ci journée bi benn yoon ngay lekk. Mais loolu quand même, bu leen yàq deru africain yi, bu leen yàq deru sénégalais yi. Xale bu jigéen boobu benn yoon lay lekk dans la journée, cinq góor yàlla dinañ ko tëddee. Maanaam kuy yéeg si moom ngay jàngee yéeg, te dañuy jël yat di la ko dóor. Mais loolu pour lan? Pour lan quand même? Moo tax gis nga dëkk yooyu nga xam ne dëkku diina la, ay mbir yu doy waar dafay am, parce que jàppewuñu nit ku ñuul ay être humain. Pour ñoom nit ku ñuul yi ay jaam lañ. Mais jigéen ñu bari, yéen a ngi fàtte histoire Mbayang. Mbayang, histoire bu demee noonu la. Femme bi ñu ngi koy tëj ci kaso bi. Femme bi 11 de couteau la ko Mbayang jam. Lan moo tax mu jam ko? C'est parce que dafa maaroon, c'est parce que dañ ko jàppe woon jaam, c'est parce que dañ ko jàppe woon objet sexuel. Léegi problème Dubaï bi, pour ma ñëw si vraiment, dafa am loo xamante ni dafa doy waar. Affaire Dubaï bi, xam nga.
Foog ma joxe ci benn information boo xamante ni nit ñi moom la ñu am, mooy ñi nga xamante ni ñoo fa nekk, parce que bëri na tey ji ay jigéen ñoo xamante ni ñu ngi dawal ay 4x4 di la romb, waaw, di dëkk ci ay AP, xam nga, di fay ay 800 000 par mois, di ay influenceuse. Wala lañ ko jëlee chaque semaine ñu tàggu la ne dañuy dem Dubaï. Mais réew mi nañu xamante dëgg, chaque semaine tàggu la dem Dubaï. Bu ñëwee fii di dawal oto yi rafet, ñu naan gelu ministre ba, gelu président ba. Ñooñu li ñuy wut Dubaï ñëpp xam nañ ko. Gis nga li gën a garaaw, porte à porte bi moom la ñuy def, tu vois. Maintenant dama ñëw ci information yooyu. Gis nga fii Sénégal am nañ 43 filles. 43 filles yooyu bokk na ci 11 miss jigéen ñi, 11 miss ak 14 tiktokeuses, mooy ñi nekk ci TikTok, ñi nekk ci TikTok bi, ak ñoo xamante ni tey jii booy xool ñaari animateurs yoo xamante ni ay télé rajo lañ, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Gis naa kenn ku ci wax, mais du ma tudd tur sala bokk. Am nañ information yi claire et net. Moom mi génn ci réseaux sociaux yi di kaas, il fait partie. Chaque semaine mu tàggoo Dubaï, chaque semaine mu ne damay dem, damay dem Dubaï, mais li mu fay def leer na, tu vois. Dafa am jigéen ñoo xamante ni tey jii naar dañ leen fay xaalis bu bëri. Xaalis boobu ñu leen di fay mooy dafa bokk ci li nga xamante ni mooy ñoo xamante ni dañuy dem uniquement pour prostitution. Ñooñu nañ dem ba chaque mois ñu gagné 10 millions. Prostitution moo leen fa yóbbu. Te xam nga naar, ku xam naar, naar fokkat la, te naar foo jaral na ko lu ne. Dafa am lu ñu fay def li nga xamante ni mooy zoophilie. Zoophilie mooy boo demee, naar bi da lay proposer nga sëyal sama xaj bi, wala nga sëy ak sama gëlëm bi, wala nga sëy ak sama xaj bi. Xam nga naar yi ñoom fa la ñuy dem di sëy ak mala yooyu, naar yi di leen fay xaalis. Beneen bi mooy naar bi mën a séq ak yow li ñuy wax partouze. Partouze mooy ngay jigéen di sëy ak groupe, maanaam groupe di sëy ak yow, tu vois. Ci partouze boobu dafa bokk contrat boo xamante ni moom nga signé ak naar yi, mooy yow am nañ droit, 10 góor Yàlla am nañ droit ñëw sëy ak yow, seen yoon nekk si, parce que contrat bi la, contrat la, tu vois. Maanaam fépp la ñuy sëy ak yow. Voilà, loolu daal lañ doon wax fii nii si Galsen, di ko ñaawlu, di ko ñaawlu, rafetlu wuñ ko, loolu rafetul dara. Dinañ jox dig daje si yeneen émission, yeneen actualité fii si Diassigui TV. Encore une fois, n'oubliez pas d'abonner et activer la cloche de notification sur la chaîne Diassigui TV. One love.